Ñu xëy door ak wopp gi gën di law di faat yi bakkan, donte sax feebar ndawal Yàlla la bu dul yëglu bu dee ñëw, te ndaw loolu ñëwam la xam, xamul delloom. Li gën a doy waar mooy tàbbik jàngoro ji di coronavirus ci aw xeet moo gën a yomb génnee ko.
Waa papa, feebar bi moom doy na waar de.
Doom, ëpp na tool.
Coronavirus.
Maanaam Covid 19.
Yal na leen ci Yàlla musal.
Amiin.
Musal ci bépp doomu aadama.
Amiin.
Feebar la, mbas la bu gaaw a wàlle.
Ah, c'est une maladie contagieuse.
Waa papa, nan lañuy xamee tàbbik jàngoro ji ci aw yaram?
Laaj boobu de la képp kuy fagaru war a samp. Dees nañ ko xamee ci tàngooru yaram bu jéggi dayoo boo miinul. Bokk na ci màndarga ya metit bu gaaw boo yëg ci sa boli, maanaam sa put muy xesen ak di xat. Bokk na ci ngay am gàllankoor ci sa wàllu noyyi, maanaam ngay am jafe-jafe ci génne ngelaw ci sa bakkan ak di ko delloo.
Waa papa, li nga wax yépp, ku ko yëg sa yaram nan nga war a def?
Doom, képp ku yëg lii ma wax ci sa yaram, li nga war a njëkk a def mooy bañ a jonjoog waa kër gi, tey takk masque, te woote nag ci numéro vert bii ma lay jox, mooy 800 00 50 50.
Papa, tudd nga fi léegi fagaru. Ana ban yoon lañ war a jaar ngir mucc ci jàngoro ji?
Gëm naa ne Yàlla mooy musalaate, waaye nag dafa digle moytu ak fagaru. Taqoo raxas say loxo saa yoo yëgee jonjoog ak lu bokkul ci yow, boo génnee ci wanag mbaa nga satal xale, balaa ngaa dugal ñam ci sa biir gémmiñ na nga raxasu ak saabu. Boo sëqatee mbaa nga tisooli, rawatina nag buy sëqat, jëlal sa loxo nga def ko nii. Gis nga ni ma la ko wanee. Boo demee booy tisooli, defal nii ma lay waaja woon. Génneel sa mouchoir nga def nii, moom kii nga lem ba mu jekk, nga dox ba ci mbalit ma nga dugal ko ci. Lii de bokk na ci li lay musal ci jàngoro coronavirus. Alxaqulu salim fi jismi salim, xel mu sell ci yaram mu sell rek lay nekk. Tubaab di ko wax naan
Un esprit sain dans un corps sain.
Waa papa, jàngoro coronavirus bi xanaa amul garab?
Doom, feebar bu fi Yàlla mos a wàccee, wàccee na lu koy faj. Waaye jàngoro coronavirus bii li dalee ca réewu tubaab yi ba suñu réew mii ba fii may wax ak yow, gisaguma kenn ku ci teg gëtam lu koy faj. Kon suñu wareef mooy toog ca kër ya tey raxas suñuy loxo ba mu set, ndax an nasaafatu minal imaan, set dafa bokk ci gëm Yàlla.
Cey sumaskan, ay kaddu kase ci Covid 19 taxul feebar bi jóg fi. Nañu jëf ngir daan bile jàngoro, te ab société sax du ñàkk ñu mu sollicité, ndax dana ca am ñu ci cité.
Ñu mel nan lañuy xaar ci feebar bii di Covid 19?
Ñu xarañ te sell xol, cawar te fes ci xel, te am ci ñëpp cofeel ci penc mu ni mel.